لله الكريم ذي المنن
على استقامي بفروج وسنن.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi ànd ak wér, ñaanal itam ki nga xam ni tey mooy xalifa Daaru Xuddus di sëñ Cheikh Mbacke Madina, ñaan Yàlla gën koo dëgëral, gën koo kàttanal, ñaanal itam suñu jàmbaar ji fi bàyyeekoo di sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbacke, Yàlla yokk ay leeram ci taasu ci barkeem bi barkat Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mbokk yi nag, ñoo ngi ci bés bi nga xam ni moom la ñuy ñaanal tey jàmbaar ji nga xam moo di sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbacke, nekkoon xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bi ñëwee fii ci ñaan gi itam, ñu ngi fii ci doomam ji nga xam ni nag moo toog toogaayam tey, di Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu duppee ko maamam. Moo tax nag bi ñëwee itam fekk fi délégation yi fasantikoo yi nga xam teew na fi, ak ay kilifa yoo xamante ni bàyyi ko nañ ci ay gox yi fasantikoo, ñëw tey teew ci bés bu am solo bi nga xam ne bisum ñaan la, waaye itam bisu fàttaliku la, bisu sant la suñu borom ci dogal gi nga xamante ni bii am na ko ni ko sëñ Touba santaane. Ñu toog ki nga xam doom la ci kër gi, sët la ci kër gi, lépp la ci kër gi, di Serigne Modou Bara moom Serigne Abdoul Khadim moom Cheikh Ahmadou Lamine Bara moom Cheikhul Khadim Khadim Rasoul, di ko sëñ Ahmadou Muxtaar doyloo woon ci wax, ci jëf, waaye itam ci yónnent ak ci lu munti doon, ba doon ko dénk kàddoom ci bërëb yu bari yoo xamante ni xew-xew day am. Moom mii sëñ bi day yëkkati kàddoom jox ko ni Sëriñ Modou Bara doy na ma ci lépp, lu mu wax maa ko wax, lu mu jëf maa ko jëf. Kon nag suñ ñëwee fii bésu tey bii, yàlla na lool ñu yëkkati kàddu jox ko mu seere ak i témoignage yoo xam ne dana ko def ci jëmm ji fi bàyyi ko di bàyyi Ahmadou Muxtaar Mbàkke, di ñaan Yàlla yokk ay leeram, tasu ci barkeem. Sëñ Modou Bara, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi yëkkati sama kàddu tamit lu jafe ci man, jëme ko ci mbooleem jullit ñëpp, rawatina muriti sëñ Tuubaa yi di njabootu sëñ Tuubaa, di jiital ci nuyoo boobu ki Yàlla teg ci boppu liggéey bi di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Yàlla na ko Yàlla wéral te yàggal ko fi te dëgëral ko ba li ko sëñ Tuubaa sas mu àggale ko fu kawe njartu. Di ziyaare bu baax sëriñ Cheikh Mbacké Madina bi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Mamadou Moustapha tey. Di ziyaare tey masawu bu baax a baax sama doomu baay di sëriñ Moustapha Mbacké moom baay Ahmadul Maxtaar. Yàlla dikk akub dogalam ci nim ko baaxoo di defee, mu defeeti ko noonu ci barab bii, muy liggéeyub suñu kilifa gu màgg gi, li ko sunu borom doon liggéeyloo Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyloo Cheikh Moustapha doon ko liggéeyloo loola Yàlla dogal mu sottal ko coleet. Ndax liggéeyub sëñ Tuubaa ku ci nekk da nga am aw sas fooy tàmbalee ak fooy yem. Kuy bay sab tool sax buggoo ko la ruural, waxuma la ak toolub sëñ Tuubaa, ñoom duñu ruuralante. Fii leen sëñ bi yemloo rek foofu la ñuy yem. Fii la sëñ bi yemle woon ab liggéeyam ci zahir. Waaye nag dem gi dafa metti, ndax dafa am lu mu jëmmaloon, li ñuy wax symbole ci diggante Guy Mbind ak Daaru Xuddoos, ndax dafay desoon ci ñi ñuy tudd di tudd Cheikh Mamadou Moustapha ci njureel ak ñi ñuy tudd di tudd Cheikh Mamadou Lamine Bara ci njureel, mu boole ñaari kër yi jëmmal ko te mate ko sëkk nag. Moo tax dem gi loolu metti ci lool. Bàyyi ko fi nag day lu metti, dañ koo miin waaye lu metti la. Sun borom mi ko bind xam na ni buy jot day ñëw ci ki nga xamante ni moo ko fi nekkaloon te nekk ca la mu bëgg, wax ak moom soog ko yóbbu ngir mettit wi moo ko jëkk a defal. Inna lasina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayaati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min gafurin rahim. Kilifa su fi waaj a bàyyeekoo, nit ku fi nekkal Yàlla, Yàlla day yónni ay malaayika ni ko demal nee ko dem de metti na, waaye la muy jaaxle ginnaawam muy njaboot ak wéttalu ak ñamu wuufoon mu metti lool ci wéetaay. Man mi ko yoroon yor njaboot bi te jox ko njaboot gi, maa ko fay wuutu téyel ko njabootam, ndax loolu dalul sa xel? Mu ne axa kay. Mun ko fii nga jëm si, mboole malaayka yi yërmande yi ak liy teral ab jullit bu nekk ca lam war a nekk, ñëpp mobilisé wu nañ Di la xaar ngir teral la. Loolu doy la mun ko bisimilaay. Kon nag loolu moo tax mu ne inna lasina xaalu rabbuna Allah summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaayika allaa taxaafoo li ci sa ginnaaw wala taxsanoo li ci sa kanam wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Loolu kon dal na xel ci wet googu. Waaye nii mu demee, ñu ngi ciy masaw bu baax Cheikh Mamadou Moustapha, di ci masawu Daaru Xudoos gi yëpp, di ci masawu jullit ñëpp. Waaye ki nu jaboote di Sëriñ Tuubaa, léppam day kéemtaan. Darajati ta'lu wa laysa tanxafid. Dee su ko déggee nun lu dul ni barab bu ne lam fa def, ña fa nekkoon bu ñu fay bàyyi ko, dañ fay bàyyi ñoo xamante ni dañuy jël liggéey bi jëmee ko ca kanam. Loolu mooy waxtu wu ne mi ngi yéeg te du wàcc. Cheikh Mouhamadul Ahmadul Muxtaar Mbakke, ñii mu fi bàyyi, Cheikh Moustapha, Yàlla na ci Sëñ Tuubaa wane kimtaanam. Kilifa buy dem bàyyi fa ku toll ni moom wala ku mel ni moom wala koo xamante ni yemoo na ak moom, bu liggéey bi dox jëm kanam, kenn du xam kimtaan googu, kenn du xam, du ko gis. Loolu mi ngi tàmbalee ci Cheikh Mamadul Moustapha ak Sëñ Touba. Sëñ Touba nit mënu koo wuutu, waaye bi ko Cheikh Moustapha wuutoo, diir bu gàtt xam nañ ni kii mu fi bàyyi mat na li mu doon. Loolu ba léegi nag mooy dox. Ku fi bàyyi koo ku ne day mel ni da ngay gën a jàmbaare man ka la wuutu. Ki la wuutu bu dikkee yóbbu liggéey bi foo ko yóbbuwul woon. Loolu nag mooy luy dox te du taxaw. Mbirum Sëñ Tuubaa ba addunay tukki noonu lay demee. Metti na lool nag, ndax daa am lu nu sunu Borom wax ci Alxuraan: wa xalaqnaa kulla shay'in zawjayni. Yàlla daf ne lu ne ñaar laa ci bind. Loolu lim ci jublu ci wenn déggin mooy lu ne day alterner ak la ca des. Loxo bii bu amee jafe-jafe, mën ngay jëfandikoo bii. Sa bët bi bu fattoo wala mu am ayib, man ngay gise bi beneen bi ci des. Waaye maa ja'ala Llaahu li rajulin min xalbayni fii jawfihi. Nit moom defaluma ko ñaari xol, benn laa ko defal, benn xol. Te lii fi xew ci xol la nu laal, moo tax mu metti. Waaw, liñ ci mën a dimbali nag mooy muñ ngir Yàlla rek. Waaye Baye Ahmadou doon jëmm joo xamante ni dafa mat. Baatu mat nag lépp day tàbbi ci biir. Li ko doon jëmmal mooy li ñuy tuddee diplomatie. Waxuma nag diplomatie diggante état ak état. Baatu diplomatie, l'islam daf ko andi, mooy mu jaamala. Mu jaamala mooy looy séq ak nit ki nga rafetal ko ba mën a nekk ak moom. Loolu Cheikh Ahmadou Mokhtar, li ñuy wax champion la ci woon. Cheikh Ahmadou Mokhtar champion la ci nu muy def ak mbokk ba mën a ànd ak moom, ndax da lay bàyyee boppam, bàyyee la sa bopp. Cheikh Ahmadou Mokhtar nit la woon koo xam ni ku nangu woon ku ko, maanaam lépp lu mu lay defaloo, maa ngi koy wax sëñ Moustapha mi léegi, lu mu lay defloo moo la ko gën a xam, moo la ko dàq. Waaye da ciy roccee ko, bàyyee la ak lépp ba nga defee ni yow a fekk lim lay defloo lépp moo la ko gën a xam, moo la ko dàq, waaye du la ci wan dara ci boppam. Te it bu lay liggéeyloo, da la cay wax li ñuy wax doyloo à 100%, du ca wàññi dara. Te it boo nekkee ak moom, foo yam ci moom yaa fa yamale sa bopp, waaye du la ni yam ma fii. Waaw, Cheikh Ahmadou Mokhtar, foo yam ci moom yaa fa yamale sa bopp, waaye du la ni yam ma fii mukk. Waaye boo dee borom xel nag, da ngay xam fi nga war a yem, ndax dee su ko ñooxu, ndax li mu téye woon dafa bari. Dafa wuutu njabootu Cheikh Moustapha gépp, wuutuwaale Cheikh Moustapha. Boobu yan nag ku ko Yàlla teg ci sa kii, waroo dëng daay. Bariwul woon bur wi, li ko waraloon fees a tax. Barigo bu deful dara, boo ko tegee cib sareet, penc mum romb ñu xam ne sareet a nga ne di jàll ak lam yor. Waaye moom dafa fees dell, barigo buñ duy ba mu fees dell, mën na la romb fii ci sa kanam, bu fekkee nga gëmm doo yëg ni jaar na fi. Cheikh Ahmadul Muxtaar dafa feesoon dell, fees ak Yàlla, fees ak baatin, fees ak Sëñ Tuubaa, fees ak taalibe. Te musta wane, buggu la wane dara ci wàllu baatin. Li ma wax mu jaamala rek, maanaam rafetal ak jikko yu rafet, makaarimul axlaax la doon àndee ak ñëpp, mën a supporter ñëpp. Lu yëngu rëy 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 ak lu mën a xew, ni nga ko fekke woon démb, boo dikkee noonu nga koy fekke. Cheikh Ahmadou Mokhtar du soppiku, benn melokaan la, dal gim dal, dara du ko yëngal. Loolu nag fu Sëñ Tuubaa deful dara munta mel noonu. Fu Sëñ Tuubaa deful dara foofu munta mel noonu. Kërëng kërëng du Sëñ Tuubaa, ak dal mooy Sëñ Tuubaa. Kenn ku nekk xam na dal gim kii yoon. Moom ñi ngi koy siyaare jullit ñëpp, di ko massawu jullit ñëpp, di ko siyaare njabootam, di leen massawu, di massawu Daaru Xuddoos gépp, di massawu lislaam bi yëpp, di leen xamal ne daal kilifa gii nu amoon daal, Sak la woon ci lislaam, sak la woon ci yoonu murit, sak la ci Daaru Xuddoos, sak la ci Guy Mbind. Waaye nag bàyyi na fi loo xamante ne xel dal na ci, tàmbalee ca Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, ndax sun borom daf noo dalal ci loolu, wax nu ni maa nansax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw misliha. Fu ma jëlee dara danaa fa andi lu ko gën, bu ma fa andiwul lu ko gën, danaa fa andi lu mel ne la fa nekkoon. Te loolu buñ ci amee jàpp ci, kii fi nekk dal na xel lool ci dalam. Dañoo bokk ay jikko ci ak dal, te lépp a ngi ci moom, du yëngu, du baj-baji, te xam na lépp, mën na lépp. Cheikh Moustapha kum yan ku ne teeñal na la, ndax moom du teg ab yanam fuñ ko attanewul. Kon na xel dal ci loolu bu baax a baax. Baye Amadou mii kii mu fi bàyyi, nañ ko bokk ñaanal te gunge ko te dalal xel ci moom bu baax a baax. Yàlla nañ Sëñ Tuubaa wan kimtaan ci ni muy yóbboo ab liggéey ci kanam, ci képp ku fi wuutu kilifa, yàlla na bokk ci ñi yóbbu liggéeyu Baye Ahmadou Makhtar ca kanam li kanam, daraja Cheikh Ahmadou Lamine Bara. Ñi ngi sant ñëpp di balu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وحزبه الباقين في الأوتاد وتكف عني كل شخص لم يريد وجهك فاصرفه سريعا إذ يريد وتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث عن وتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي وأهلني وأهل من يعينني وتكفني جملة ما يهينني. ومسكني سليم من الفجار ومن على
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Moussa Diop, yaag mbooleem rajo yi fi teew yëpp ak média yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di delloo am nuyoo, di leen njukkal, di leen sant, di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi ngeen am ci keppaaru Seexul Xadim. Nga xam ne lépp rek loo xam ne lii am na ci yoonu murit, am ci kër yi diine yi, am ci ahlul islam bépp rek, seen jataay ak seen teewaay ak seen jotal ak seen tasaare ko ba adduna sépp man cee jot. Liggéey bu rëy la boo xam ne bi ñaan su borom dafa leen ci ndam yu rëy. Bis bi nga xam ne nag mooy sunu bisu jàmbaar ji, muy sëñ Ahmadul Muxtaar, doon kenn ci ahlul islam, doon kenn ci keppaaru Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, doon kenn ci keppaaru Guy Mbind, doon seen kilifa, doon taalibab sëñ Muntaxa boo xam ne dafa joxoon léppam sëñ Muntaxa, ànd ak moom àndin wu rafet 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 wu mat sëkk, doon wéttalam, doon léppam, jëloon léppam teg ci loxo Cheikh Mouhamadul Muntaxa, léppam sëñ bi yor ko, amee ko léppam ba ci gannaaw itam lépp ñu def ko ci ay ndigalam. Kon ngeen ñëw fi tey jii, nuy ñaan suñu borom nangul ko ab liggéeyam ba mu doon liggéeyal sëñ Tuubaa bu sell bu rëy boobee ci daraje Cheikh Modou Moustapha. Taxawoon taxawaay boo xam ne bi lislaam bépp la fi nekkaloon. Taxawoon taxawaay boo xam ne bi kër sëñ Tuubaa gépp la fi nekkaloon. Taxawoon buntu kër yi sëñ Tuubaa yi yëpp, doon jëwriñu Guy Mbind. Ñu doyloo ko woon lool, mu doon seen wayjur, doon jëwriñ ci Daaru Xuddoos. Sëñ Cheikh Madina nekk ci gannaawam, sëñ Cheikh Madina nekk ci gannaawam, sëñ Ahmadul Muxtaar, sëñ Cheikh moom sëñ Aliou, sëñ Abdourahman ak sëtam ba Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, doon kenn ci moom, taxawoon ci moom taxawaay boo xam ne bii ba mu amoon ca waajuram am ko ca maam rek la taxawoon ci moom, laq ay cantam ak ay ngërëm moom bu yàgg. Xew-xew bi itam bi mu amee, dikkal na fi boppam, jox mbooleem ko aju ci moom rek, nu ànd ci liggéey bi ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jox ko Baye Serigne Diop Makhtar ak mbooleem seex si ñu ngi ànd ak sëñ Ndiaye Guèye mi nga xam ne way juróom moo yoroon lii. Nu teew fi ci ndigalal sëñ Moustapha Diobé, àndoon ak sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye doomam démb ak bërki démb, nu àndoon teew fi ànd ak sëñ Ibrahima Mbaye Kéré ak mbooleem seex si yëpp rek ak mbooleem daayir yëpp, ñu ànd ci liggéey bi. Sëñ Ahmadul Mokhtar nag doon kenn koo xam ne kii géej la, kenn ku ne buntu ba nga ci sooba rek moom nga ci xam, waaye yaatu géej ak njariñal géej it la amee woon.
Dal lool, teey lool, am pas-pas lool, gëm sëñ Modou Moustapha lool, gëm sëñ Touba lool, rafetub taalibe lool, doon jàmbaar ci keppaaru sëñ Mouhamadul Mountakha, doon ab taalibaam, di wéttalam, di xaritam, di rakkam, di léppam, jël léppam tënk ko jox ko, di ko déglu ci lépp nag. Musta yëngal lenn, musta yëkkati lenn lu dul dafa ci waxtaan ak sëñ Mountakha ba mu jox ko ci ndigal. Kon loolu ak dundam ci loolu rek la ko jeexal, teg tànkam ci siraatal mustaqim. Taalibe yi itam mu fonk leen lool, jox leen ay wàccuwaay, jox leen ay cër, jaxasoo ak ñoom fu fi waay nekk guddi ak bëccëg, di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom, di leen jox ay ndigal. Te nu ànd ko ak moom loolu. Sëñ Moussa moom itam jox nu ndigal ci moom, ne lépp luy ndigal sëñ Ahmadul Muxtaar mooy sama ndigal, fépp ko aju ci man. Nu àndeek moom noonu, muy daayira bi nekk Touba, sëñ Baye Sëñ Diop jiite ko ak soxna Mame Bousso Mbacké, ci ndigalal Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xam ne moo ne ci bopp Ahibaahil Khadim gépp, mbooleem Cheikh sépp, ci njiital sëñ Moustapha Diopé. Bi xew-xew bi amee itam mu daan nu yabal nun ñëpp, nu ànd ak ñoom liggéey bi ba fii ngeen nu fekk. Mbooleem njaboot yi nga xam ne njaboot sëñ Moustapha Mohamed lay doon, daayira ak yëpp it, ñu ngi ci biir kër gi, ñu ngi ci biir liggéey bi, ñu ngi ci kër yi, nekk ci liggéey yi, ànd ko ci ndigalal sëñ Moustapha Mohamed. Muy koo xam ne ki wéttalam la woon, daana ko wéttali ko. Sëñ bi wéet lool, dem gi it bett ko lool, waaye loolu nag moo neex suñu borom. Noo ngi toog fii ci sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy ab taawam, di taaw fi Ahmadul Muxtaar. Kilifa yi di ko fekk di ko ziar, ñu ñaan suñu borom bi sàmm ko te aar ko te taxawu ko. Liggéey bi loolu bàyyam jàmbaar la lool, def na lépp, waaye lu ca manqué it Yàlla na ko mottali ba def ab liggéeyam nam ko bëggee, na ko bàyyam bëggee woon, ànd koog bokkam yëpp, ànd koog njaboot sëñ Modou Moustapha gépp, ànd koog njaboot sëñ Baara gépp, ànd koog taalibe yëpp, ànd koog maamam kilifaam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ànd koog kilifaam sëñ Amadou, sëñ Abdourahman, ànd koog kilifaam sëñ Cheikh Madina ak sëñ Cheikh Aliou ak njabootu sëñ Moustapha gépp. Kon ñu ngi leen koy delloo ab siyaar, di wax ne sun xol day tooy na, xam nañ ci moom lu baree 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 bare itam, waaye mbetteel gi ak fi nga nu fekk ak loolu tax na ba kàddu yi dañ koy tënk rek, du mën a gudd genn guddaay gi, waaye moom daal jëmm la woon joo xam ne ji mbubbum sëñ Touba moom soloon, mbubbum sëñ Modou Moustapha ma tilimut, xottikuwut, froissé wut, gakkut, na ko fekkoon sol ko noonu la sole woon mbubba moomee. Ab liggéeyam mat rafet lool ba sun borom yóbbu ko foofee tey mu dëkkaale jeg Cheikh Modou Moustapha. Cheikh Mamadou Mountakha joxe ndigal ne nañ ko yóbbu foofee ca barab sëñ Xaadim ba mu nekk fa ak moom, foofa lañ ko denc fii ci armeel yu jëkk yi. Na ngi ñaan ab liggéeyam ñu nangul ko te fulal ko te fay ko, di sant it mbooleem kilifa yi nga xam ne àndoon nañ ak moom ci kër gi ak njaboot gi nga xam ne moo leen yaral, ko mel ne sëñ Aliou Gaye ak ñi ci nekk ak sëñ Moustapha bu sëñ Mouhamadan Jobbe ak mbooleem turandoo yi ak ñim yaroon ñëpp, jëwriñ ñi nekkoon ci gannaawam ñëpp, sëñ Ahma Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy ziare, di leen sant, sëñ Ahma, sëñ Mbay Bayti ak mbooleem ñi fi nekkoon ñëpp rek, sëñ Lo, sëñ Mbacké Lo gendarme, moom itam taxawaayam ci kër gi doon lenn rek, ak mbooleem jëwriñ yëpp ñu ngi leen koy ziare, di rafetlu seen taxawaay loolu, di leen sant, di leen gërëm. Yéen tamit média yi bi ngeen ko déggee itam nu ànd ak yéen liggéey boobu, seen liggéey bi di liggéey boo xam ne jamono ko laaj, fenn fu ne rek ngeen teew fa guddi ak bëccëg di jànkoonteeg ay coono yu bari, waaye Yàlla na sëñ Tuubaa fay leen, nangul leen seeni liggéey. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci turu sëñ Moustapha Jobe mi nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Moustapha Mbacké Mohamed, tam jox ko ndigal ci bis bi ak lu aju ci bis bi, nu ànd ak ñoom. Kàddu yooyu mooy ay kàddoom. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Ñooy ñaan nag mu gëj fi lool ci daraje Seexul Xadim, te ñaan yëpp suñu borom bi nangu ko. Ñi fi ñëw itam fu ñu mën a bàyyi ko ak ku amoon yéene ñëw fi, Yàlla na sa pajoog aajo addina ak alaxira, aajo bu fi waaye indi itam Yàlla na saafarawu ci daraje si Ahmadul Muxtaar.
بحرمة المصطفى المخرم.
والآل والصحب وشهر رجب.
دلي بتقديم وتصديق بحرمة المقدم الصديق، وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق، ولي سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين، ثم بحرمة الإمام علي هب لي في الدارين زيدا يعتلي. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نصرنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى الصحب الجماع، وحرمة البنين والبنات، وحرمة الآل مع الزوجات، وحرمة الرسل والأنبياء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu nag Cheikh Moustapha Mbacké mii nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Ahmadul Muxtaar di doomam, te sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbacké mën na jox nu ndigal ne nun ñëpp na ñëw fii ànd ak moom taxawu ko. Ci lool yi rek la ñu nekk, noo ngi ci diggante yi, diggante waañ wa ak kër gi, ni ko sëriñ bi diglee. Moo joxe ndigal it ne Sëriñ Moustapha na toog, na nekk fii, moom mu ne fa 30 ba. Sëriñ Ahmadul Muxtaar, man am na lu ma ci xam, ndax am nañu diir, waaye daal suñ la bëggee misaal melokaanu wa, dañ lay wax ne la comme Cheikh Moustapha, arfan bi arfan, ndax ca woyof ga, ca lewet ga, ci yaatu ga, ci mën a muñ ga, yéene ñëpp jàmm, ku mu gis jàpp na la, jàpp na la boppam. Waxtaan wi, jotaay bi ñu mujj am rek maa ngi moom, ndeysaan, lu ne keroog waxtaan, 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 waxtaan wu ne ci man, maanaam moom lu ne ci moom rek jàpp na ne bu gisee jëmm ju mu gis rek war na ko mën a waxtaane yow. Ah baa boog man dara loon na ma ko loo, kon damaa xamut kon bu dul ñëppit man sama jëmmi bopp damay dem ba yàgg sax ma ne man yaakaar naa ne si xam fi mu ma tegoon foog naa ne tegu fa keneen, waaye boo génnoon fii it loolu la ngay dégg keneen li ma wax moom la keneen di wax, di wax ne Sëriñ Ahmad ku jaxasoo ak moom da ngay jàpp ne fi mu la teg musu mu tegu fa keneen. Cheikh Moustapha kese kese moo ko ñor. Ñii mu jaboote yi yilif leen di ay doomam, nungu cee teg kenn lenn lenn lenn, kenn mus a dégg ñu ne Sëriñ Ahmad maanaam teg na leen benn coono di leen sant lenn ngir ñu defal ko moom, ndax jàpp na ne moom moo war a defal ñëpp. Na Cheikh Moustapha doon doxee daal, li ma lay ci boo ko bëggee tënk daal ci gàttal mooy na Cheikh Moustapha doon doxe moom rek, noonu rek la doon doxee ak njaboot gi, noonu la doon doxee ak tali bi. Màggal gii nga xam ne mooy màggalu Daaru Xudoos gi, da daan wax ne su ngeen dajalee ba dajale ngeen seen xool la ngeen loolu fu xam ne la ngeen dajale mënul la ngeen bëgg it, wax leen ma ko, ma lu ngeen bëgg ma def ko ba mat. Ndax man Cheikh Moustapha rek laay xool, xooluma leen dong yi sax, dama ciy xool Cheikh Moustapha ba taxaw na kenn ku ci nekk boo mosaa am bis dana ca def lu rëy, ndax dala na moom Cheikh Moustapha rek lay xool. Moom jàpp ne lu xew lu ne noonu Cheikh Moustapha jàpp waxe woon ne maanaam man maa jaboote ñëpp, noonu la Sëñ Ahmadou Mokhtar doon doxee ci ak njaboot gi. Tey it ni nga xam ne maanaam Yàlla def na ko bu mel ko, ku ko xamul woon, ah ku ko ma xëy na doom ku ko xamul woon moom doo mën a jaru ci moom, waaye ku ko xam da nga mën a jaru ci moom, ndax noonu mu woyofe woon boo ko toppee doo ca mën a jaru. Waaye da ngay xam ne nag waxtu woo jàkkaarloo moom da ngay xam ne yaa ngi jàkkaarloog Cheikh Moustapha. Su ko defee la nga xam ne moo la war sa diggante ak Cheikh Moustapha nga fexe ba mottali ko ci moom. Bi mu Yàlla dogalee nag mu dem bi nga xam ne moo fi des moom dong di Cheikh Moustapha, nga xam booba liñ naan ku gaawut kenn rek a fi des, muy lu metti nag, maanaam booba bi mu fi desee moom dong daa metti. Tey jii nag bi ñu ko ñàkkee nag nga xam ne ñàkk nañ doomi Cheikh Moustapha, ah muy metti wu metti boo xam ne la nu daloon ca Serigne Saliou moo nu dal, moo nu dal ci moom. Ah moom daal ñaan rek di ñaanal doomam ji, ndax xam naa tey wax moom day xaw a kii lool ci, day xaw a diis ci wax ci moom, waaye nag xëy na ñu gàttal ko foofu rek ngir xam ne li ñu def nag ginnaaw dañuy ñaan ñu ñaanal doomam ji ñun ñëpp. Man daal li may sàkku nañ ko ñaan, nan ñaanal doomam ji, ndax dafa néew lool, néew lool nag. Dañ ñun ñëpp nañ ñaan suñu borom, Yàlla na ko suñu borom defal mu dund dund yonent Yàlla nooyin. Ñaanal njabootu Cheikh Moussa gépp, tàmbalee ci Serigne Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, Yàlla tey def ko mu nekk ci boppam njaboot gi, ko ñaanal moom it suñu borom dolli wéram, Ba guddal fanam, defal ko dundu yonent Yàlla Noohin, mu ànd ak wér, ba moom it moo mbooleem ay rakkam, mbooleem buntu kër yi njabootu Cheikh Moustapha yëpp ña fa ne, suñ borom guddal seen fan, defal leen dundu yonent Yàlla Noohin, ànd ak wér, ba ñu ànd ak seen mag ji, ba li nga xam ne seen waajur yéen yéene woon nañ ko liggéey Cheikh Moustapha lépp, ñu mën koo mottali ci barkeb sunu sëriñ, Sëriñ Mbacké Madina. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.